Georges Sadio, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Voilà, Georges Sadio, nga nekk coordonnateur du mouvement Agir foofule ca Thiès. Récemment nga bind benn contribution bëgg ñu orienté waat débat public bi. Est-ce que mën nga ñëwaat ak ñun ci yaatal ci contribution boobule ak lan moo la poussé nga def ko?
Jërëjëf soxna si. Contribution bi dañ ko def effectivement parce que dañoo def taxaw seetlu, gis ni jamono jii kat réew mi ñu ngi waxtaanee ay mbir yoo xam ni jëmalewuñu kanam, mais au contraire daf ñuy féewale, daf ñuy tardel. Ndax jamono ji ñu ngi wax ay wax yu waaso, léeg-léeg ñu nekk ci wax ci njuumtewu benn nit boo xam ni xëj na dafa am juste jafe-jafe ci wàllu nu mu mën a waxee. Alors à côté ñuy fàtte yenn jafe-jafe yi nga xam ni moom la Sénégal am tey lu jëm ci sunu wàllu koom. Dëkk bi metti na, foo tourné nga dégg nit ñi wax ni dëkk bi taxaw na, koom-koom gi taxaw na. Ñu war a xool nu ñuy waxtaanee pour suqali sunu koom-koom, pour dimbali njaboot gi, pour dimbali góorgóorlu gi, ba nga xam ni nit ñi buñ demee ci marché, njëg li dina mën a gën a xéwale ci ñoom. Buñ demee ci transport yi, dinañ gën a mën a gis seen bopp ci loolu. Mais ñu nekk fi di waxtaanee ci yoo xam ni vraiment pour man du li gën. Tey sunuy ndaw, jeunes yi, ñu ngi am jafe-jafe. Boo gisee li xew fan yee ci image yi, ñu leen di invité, rang yi fees dell pour ñu mën a génn réew mi dem feneen. Loolu war nañu def taxaw seetlu, waxtaan ci naka la noo def ba xale yooyu mën a des ci réew mi, mën a liggéey ci réew mi pour ñu mën a suqali suñu réew. Mais également sunu tali yi, transport bi war nañ cee wax, ndax boo xoolee fan yee 20 nit daanaka perte nañ seen bakkan ci tali yi. Loolu kenn waxu ci, ñu nekk ci wax ci yoo xamante ne amaluñu njëriñ. Te moo ne war noo waxtaanee sunu transport. Oto yi màgget nañu, tali yi ni ci nit ñi di dawee am na jafe-jafe. Oto yu bees yi ñu andil, li ñuy daw bari na, est-ce que waruñ koo plomber, limiter vitesse bi? Loolu lépp war nañ cee waxtaan. Mais problème sécurité am na ci koñ yi, am na ci quartier yi, agression bi bari na, sàcc gi bari na. Loolu itam war nañ cee waxtaan, xool naka la ñuy saafaree jafe-jafe yooyu noonu. Loolu defe naa moo noona nekk au devant de la scène. Ñu war a mën a waxtaanee loolu ci plateau yi. Moo gën ñu ne fi diw nee ne diw def na ci loo xamante ne bi amaluñu njëriñ, amul benn jeexital ci population bi, amul jeexital ci askan wi. Loolu moo tax ñu def taxaw seetlu, daal def contribution ne nag day baax ñu joyantiwaat débat bi, réorienté ko, jëmale ko ci question yi nga xam ni moo ñuy jëmale kanam te mooy am jeexital yoo am solo ci population.
Mu mel ni Georges, da nga bëgg a laalale tolle bi nga xam ne communication ñenn ci ministre yi souvent daf koy andi, comme Birame Souleye Diop, ministre boobule, heure bu waxee coow li bari, comme sortem bu mujj bi, mais aussi le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Dafa mel ni loolu nga bëgg a laalaale seen communication, jarul coow lu bari li en fait, loolu nga bëgg a wax.
Man pour man ñooñu ci biir loolu ñuy def dañ ñuy interpeller pour wax ñu kat ñun dañu am jafe-jafe ci lii, donc ñu war a mën a xool naka la ñuy def rek pour lijjanti ñoom seen problème communication. Parce que kat jàngalekat yi dañuy wax ni que léegi xale defatul faute, mais day def erreur. Erreur nag bu ko xale defee waru ko cee dóor, mais da nga koo war a joyanti, ndax xale bi dafa ni la man fii kat laa am jafe-jafe, fii laa soxla nga dimbali ma. Kii saa yu waxee nit ñi dar seen gémmiñ, saa yu waxee mu am ñu mer, ba moom day obligé wala ay farandoom obligé génn di wax pour gën a leeral. Kon dama gis ni kooku farandoom yooyu di jéem a leeral, ñoom ñoo waroon taxaw seetlu ak ñun ñëpp nag, ndax am na nit fooy toll ci kilifteef ak ci responsabilité yenn yi warulaa dal. Moom bu demee bay def loolu, Waruñ koo juger ci loolu, mais war nañu xool ko nan la ñuy joyantee communication, parce que cela ne veut pas dire que mën na wala mët na li muy def, wala itam motu ko wala mënu ko, ndax loolu après ci kanam la ñuy mën a def évaluation pour xam ndax lañ ko dénk mëte na ko wala mënee na ko wala jëmale na ko kanam. Mais problème communication effectivement am na, te loolu defe naa ne ñoom bu ñu waxtaanee seen biir war nañoo xam ne que kat ñii soxla nañu ay cellules de communication yu am solo yuy mën di liggéey ci ñoom naka la ñuy jëlee kàddu ci kanamu nit ñi ak naka la ñuy mën a waxee ba duñu mën a wax naka su dul noonu, te duñu wax itam loo xam ni dina yëkkati xol yi, parce que waxin yooyu baaxul te jëmalewuñu kanam. Mais pour man waruñu focaliser wu ci erreur yi ñuy def. Erreur yooyu noonu day loo xam ne rek dañ ko war a joyante. Mais ñun li ñu ëppal solo, par exemple ministre boobu ngay wax, dañ ko dénk wàllum pétrole ak énergie. Li ñu amal solo mooy lan la nekk di liggéey ci département boobu, fan la ko jëlee, fan la ko jëmee fii ak at yu ñu jëm. Courant bi cher na, ndax mi ngi liggéey ci nuñ koy wàññee. Tali yi, parce que boo nee énergie, goudron da ciy génn. Ñun wàllum tali am nañ ci sooxe, n'est-ce pas? Carburant bi cher na, est-ce que mi ngi liggéey ci ñu mën a wàññi carburant fii ci réew mi? Gaz bi même chose. Mais communication am na ci problème, mais nañu xool nuñ koy taxawalee ab cellule de communication, ñu xool nu mu liggéey, ñu jëm kanam. Moo gën ñu ne fi wax na lii, waruloon wax lee, wax ci loolu. Mooy li tubaab bi wax l'arbre qui cache la forêt. Ñu topp garab googu di ci wax, di ci wax, te fekk xëj na moom lañ ko dénk mu ngi ciy def lu am solo wala mu ngi ciy def loo xam ne baaxut, bala ñu ciy bàyyi xel fekk bay wéy na mbuus. Donc loolu moo tax ma ni man ñoom seen erreur de communication, ñoom kat dañoo interpellé wax ñi nga xam ne ñoo leen tane ci wàll woowu, ñëw leen dimbali ñu kat, ñun am nañu jafe-jafe. Ndax loolu la jàngalekat yi wax, boo xale di juum ci benn mbir, saa yoo ko ne bindal lii, ni mu koy bindee du noonu, nga bëgg di ko dóor, loolu doo ko dóor. Da ngay ñëw ne ko kat lii ngay bind nii du nii nga koy bindee, mais nii nga ko war a defee, nga dimbali ko ba mu amélioré wu ci côté boobu. Loolu de lañ ci xalaat.
Georges, ñu lay laaj sa xalaat aussi ci indemnisation des victimes des violences yi nga xam ne amoon na ci réew mi ci diggante 2021 jàpp 2024. Bu ñu sukkandikoo ci ministre Maïmouna Dièye, sorteem bu mujj bi, nee na état bi fas yéene na jox vi képp koo xam ne rek deele nga ci manifestation yooyu le, ku nekk 10 millions de francs CFA ñu jox ko sa famille. Ñi nga xam ne ay ex-détenus lañ wala jëlee nañ ci gaañu gaañu, en tout cas dinañ leen jox 500 000 de francs CFA. Lu ni mel nag daal di jur coow parce que jàpp nañ ni dañoo fàtte ñi nga xam ne seen liggéey yàqu na ak ñeneen ak ñeneen ci manifestation yooyu le. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, d'abord mën nañu ni xalaat bi lu ñuy rafetlu la, waaye nag nanu ko defee ñun loolu duñ ko rafetlu. Ndax ca njalbeen ga ñii dañ ñu ni woon bu ñu amee majorité daañu dindi loi bi nga xam ni moo faase xew-xew yi amoon, ba tax kenn mënta am lu leer ci naka la ñooñu ñàkkee seen bakkan, ci lan lañ sukkandiku woon ba teg loxo ñenn ñi. Loolu yëpp mënuñ ci am lu leer. Te gannaaw dañ doon xeex justice, dañ doon xeex yoon, lenn la yoon wax pour ñu mën a am lu leer, faw ñu dem ci kanamu yoon, yoon àtte, ñu def enquête yu wér yu bir, ñu xam ne kat kii moo defoon, kii moo defut. Bu ko defee dinañ mën a identifier les véritables victimes. Bu boobaa nag ñu door leen mën indemniser, jox leen ay ndàmpaay. Te ndàmpaay yooyu warul tey yem rek ci benn côté. Alkaati yi am na ci ñoo xam ne tamit ay victimes lañ, parce que ñoom ay liggéeykat lañu rek. Nguur gi da leen yónni woon na leen dem leen liggéeyi la ma am ay jafe-jafe yu leen dab. Mais ñooñu am nañu ci ñàkk seen bakkan, amaana am nañu ci ñàkk seeni cër. Waa ñoom waruñ leen a indemniser wala dañu nekkatul ay sénégalais? Ñi nga xam ni dañ doon jaay seeni njaay yàqu ci, waaw, ñooñu mérité nañ aussi ñu jox leen ay ndàmpaay. Ndàmpaay yooyu itam War nañ koo def jox ko ci entreprise yi nga xam ni seen liggéey yàqu na, ñenn ñi toj nañ leen, ñenn ñi yàq nañ ci seen liggéey. Donc loolu leen rek moo ko mën a leeral, moo ñu faase loi bi nga xam ni moo jéggale woon loolu. Te loolu du jéggale, parce que nit bala ngaa jéggale nga mën a xam exactement lim la def ak kan moo tooñ. Kenn amut lu leer ci li xewoon. Loolu dama yaakaar ni loi d'amnistie bi foog ñu tëbal ko, te loolu lañ ñu waxoon. Buñ ko tëbalee nag, ñu defaat enquête yu wóor, daal di dem attewaat mbir mi ci kanamu yoon. Boobaa ñu xam kan moo def ak ku defut, kan la ñu tooñ ak ku ñu tooñul. Ñi nga xam dañ leen a tooñoon nag, ñu jàpp ni réew mee leen tooñ, ñu jéggalu leen te jox leen seeni ndàmpaay. Ñi ci ñàkk bakkan ñu ñaanal leen ba pare, xool ñi nga xam ne ñoom lañ doon taxaw seen njaboot yi ñu fi bàyyi, ñu xool ñu leen di taxawoo te ñaan leen itam ñu jéggal askan wi, parce que ñu ni neen la. Bu ko defee ñu liggéey ci nu ñuy demee ca kaw ak ca kanam.
Départu base militaire française yi, suñu sukkandikoo ci xabaar yi mujj, maanaam fileek nag septembre 2025 ñoom ñëpp daañu dem, am na sax ñu tàmbalee dem. Naka nga ko gisee? Donc mu nekk loo xam ni c'est acté.
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu. Bu ñu sanoon suba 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 ñoom ñooñee ñëpp ñu dem, parce que nag Sénégal am réew la, yor l'arméem, yor ay alkaatiyam, ay jàmbaar lañ te mët nañu leen di doyee. Bon nag mënuñoo comprendre ñeneen jóge feneen ne ci biir réew mi di yor ay ngànnaay, di yor seeni yëfi bopp, di circuler ci biir réew mi. Loolu sax dafa wóorul ci ñooñu noonu. Lu ñu nangu ñun suñuy militaire dem seeni réew di fa doxe comme ñoom nañ fiy doxe. Kon nag lii lu ñu yàgg sàkku la. Réew mi am na indépendance, moom na boppam, yor na arméem. Beneen armée bu fiy ñëw na doon ci cadre collaboration ñuy liggéey, te bu fi ñëw itam bu ñu liggéey li ñuy liggéey, bu ñu paree ñu dem seen yoon, ñun ñu des fi ak suñuy militaire, des fi ak suñuy alkaati. Bu ko defee ñu mën a yor suñu sécurité. Ab sécurité nag munoo ko tayle, sa sécurité réew munoo ko tayle. Sécurité Sénégal, ay sénégalais ñoo ko mën a yor, ay sénégalais ñoo ko mën a téye. Maintenant, dans le cadre de la mondialisation, mën nañu am ay accord de coopération yoo xam ne dinañu mën a lëkkale ñaari armée yi, ñu bokk di entraîner, ñu bokk di weccante xalaat pour xool nu ñuy gën a yokkee sécurité bi. Parce que léegi nag àdduna bi moom daanaka fenn la, foo laal rek laal nga ka ca des. Loolu mën nañ ci liggéey. Mais quant à ce que mu am ay base militaire étranger fii ci réew mi, ñun rafetlu wuñ ci, te ñu ngi ci soutenir nguur gi, di soutenir le président ci loolu. Ñii nanu dem, sunu armée toog fi veiller ci intégrité territoriale.
Dernière question peut-être moom mooy naka ngay évaluer initiative bu président de la République setal suñu réew, mu ko doon defal samedi bu jot pour réew mi gën a set. Actuellement nag ñu bëgg ko def stand by plutôt, bëgg a ñëwaat ak beneen format. Loo ñu si mën a wax, est-ce que mën nañu jàpp ni li président bëggoon am na ko wala amu ko?
Waaw, bon, loolu itam lu ñuy rafetlu la, ndax dëkk bi nag baax nañu di ko setal, di ko nettoyer. Mënuma comprendre nag li tax ñu jékki-jékki ne dañ koy arrêté, dañ koy dakkal. Bon, parce que tant que nit ñaa ngi fi, nañu produire mbalit, nañu produire ay tilim tilim, te mbalit moom ak tilim tilim boobu foog ñu di ko nettoyer. Keroog fii ñun ci Thiès dund nañ fi loo xam ne ñun ñëpp ko rafet. Marché bu mag bi ñu tëj ko, nettoyer ko mu set wecc. Képp ku fa romb da ngay xam ne lii moom vraiment lu rafet la. Donc bu ñu wëlbatikoo ne nag dañ koy dakkal wala dañ koy suspendre, def ñuy jaaxal. Maintenant am na nag tamit luñ ci seetlu, mooy show gi bari na, ndax mënoo ma ni da ngay dem di bale ji yóbbaale ab photo wu puukare gi. Loolu moom bari woon na ci. Comme ñoom nee nañ nag dañ koy ajandi et que bu ñuy ñëwaat dinañ ñëw ak beneen format, yaakaar naa ni dinañu gën a yokk liggéey bi te wàññi puukare bi ak photo bi ak gis leen ma bi, ñu gën a xool ni ñuy gën a setalee réew mi, parce que loolu moom lu baax la, réew mi soxla nañu setal. Di wax itam nag baax na ñuy bale, waaye nag ñu xeex tilim bañ a tilimal, defe naa looloo ëpp solo.
Voilà. Kon nag Georges Sadio, maa ngi lay remercier ci tontu bi nga xam ne tontu nga ko suñuy laaj, Georges.
Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi seen rajo Réew Mi, ndax yéen aussi may ngeen ma opportunité ma mën a wax suma xalaat ci réew mi, mën a wax li nga xam ne moom laa. Donc loolu aussi vraiment ñu ngi koy rafetlu, di la jaajëfal yow itam, soxna Coumba Moreau, ci invité bi ñu invité.
Voilà, may fàttali ni Georges Sadio, yow yaa nekk coordonnateur bu mouvement Agir foofule ca Thiès. Encore une fois ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf. Nga may ma itam ma nuyuwaale sax sunu leader di Thierno Bocoum, di nuyuwaale aussi mboolem suñuy militant ak suñuy sympathisant ci réew mi fépp, ndax xam nañ ni seen rajo bi ñu ngi koy déglu fépp. Di la jaajëfal encore une fois.